Bachir Gueye ci nuyoo bu jot boobu. Suñu nuyoo région Saint-Louis goog, rawatina Serigne Younous Ndiaye mi nga xam ne moo ma doon jàngal, ak mboolem sëñ daara yi nga xam ne ñi nga foofu ci Ndar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Waaye di nuyu tamit Gantour gi nga xam ne moo kalasaan, ñoom ñaari dëkk lañ yoo xam ne benn lañ. Seyda, njëkkante waxtu wi rek, mu mel ni tey ni ñuy tomb tànn, tomb bi ñuy tànn mooy aj màkk ak lu ci aju. Imam Bachir, bu ma la doon laaj, laaj bu njëkk bi mooy aj màkk ban ponk la taxawee ci lislaam? Ñaareelu tomb bi mooy yan xeeti aj moo am ci aj màkk?
Ok, jërëjëf. Xaj màkk day farata la ci islam, nekk juróomeelu ponk. Ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu mu ngi ñu ngi ko farataal ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak xeet wi ci juróom-benneelu at, am ñu ni juróom-ñeenteelu at. Mooy juróomeelu ponk, waaye di ponk itam boo xam ne bu am solo. Ndax bu ñu ko xoolee, bu fekkoonte ni ci wàllu économie la rek, aj am na solo.
Ndeysaan.
Rawatina nag lu jëm ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye it mu bokk ci symbole yi nga xam ne itam muy symbole islam. Ndax boo xoolee jullit yépp danañ fa daje di màggal borom bi subhaanahu wa taala. Looloo tax alxuraan ni inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi Bakka mubaarakan. Borom bi subhaanahu wa taala nee na néeg bi nga xam ne moom la ñu njëkk samp ci kaw suuf pour jaamu fa Yàlla subhaanahu wa taala moo nekk ci Makkatal Mukarrama. Yàlla subhaanahu wa taala farataal ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak i xeetam ñu di aj Màkka, yaa ni di ko ziyaare ci. Kon ponk la boo xam ne moo nekk juróomeelu ponk. Di ponk boo xam ne itam dafa aju ci wàllu, dafa am lu ko tënk, maanaam aju ci wàllu man-man, ci alal ak wér-gi-yaram ak nu mu tuddati, ak lu jëm ci wàllu itam kattan. Waaye nag di ponk boo xam ne képp kuy jullit bëgg nga ko. Subhaanahu wa taala yàlla na ko farataal ci, yàlla na ko nu mu tudd, yàlla na la fa oo, comme ni ñu koy waxee.
Amiin yaa rabbi.
Loolu daal mooy ci tënk mooy xaj màkk. Wante mu am ñetti xeetu xaj yoo xam ne itam am na. Am na ifraat, am na tamaton, am na itam xiraan. Mu mel ne rasul sallallahu alayhi wa sallam nag moom li gën a siiw mooy aju ifraat la defoon. Waaye ci biir bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li nga xam ne jëlee nañ ko ci Aïcha, yeneen sallallahu alayhi wa sallam aj na ànd ak saxaaba yi, ñii def tamaton, ñii def itam xiraan.
Te terewul leen ko.
Kon benn bu ci nekk islam yoonal na ko.
Macha Allah.
Kon benn bu nekk mën naa nekk. Donte que nag ci ngiru Maliki yoon ñoom dañ ni ifraat moo gën. Waaye nag ifraat boobu taamu wuñu ko ci koo xam ne da nga dëkkee Màkk. Bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee, ñoo maanaam ñoo génn Màkk, lu génn mi xëy, bu fekkente ne ñoom dañuy aj, ñoom mën nañu def xiraan, mën nañu def tamaton. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee Màkka, ñoom ifraat rek la ñu taamu ci ñoom pour ñu def ko ci yenn ci waxi.
Waaw, maanaam bu ma déggee li nga wax kon mooy ki dëkk Màkka moom ifraat moom lay gën a tàmmoo. Waaye Imam Malik tamit dafa mel ni boo ni nga waxee kon lim gën a yoonal maanaam mooy ifraat bi, te moom la yonent bi defoon. Waaye li ñu dégg si wax ji tamit mooy kon yonent bi ànd nag saaba yi ñiy def xiraat, ñiy def tamaton sallallahu alayhi wa sallam, te terewul leen ko. Kon muy ñetti xeeti aj yoo xam ne benn bu ci ne yoonal nañ ko. Léegi soo ñu doon tënkal rek ñetti xeeti aj yi, benn bu ci ne lan mooy, nan lañ koy defee? Lan mooy tamaton? Lan mooy ifraat? Lan mooy xiraat?
Jërëjëf, jazakallahu xeyran. Ifraat moom bu ñu ko waxee mooy xujaaj bi dafay ñëw xarmal aj, xarmal aj kese ci weer yi nga xam ne moom mooy weeru aj, comme weer bi ñu nekk ni ak weer bi ñu génn muy shawal, zilqaada, zilhijja. Yéene ci nu mu tuddati googu xaj kese. Kooku bu demee ba ci nu mu tuddati ba nga xam ne def na nu mu tuddati tawaaful, ba nga xam ne nu mu tuddati bu ñu demee ba ci ba mu rendi gàttam, yeeweeku gu njëkk gi, foofu moom fa la nu mu tuddateem jeex.
Fa la ajam jeex.
Fa la xajam jeex. Tamaton mooy ki nga xam ne dafa ñëw xarmal nu mu tuddati umra. Bu xarmalee umra, waaye nag du nu mu tuddati, du bàyyi lenn ci li nga xam ne moom la doon kii aj. Su umraam jeexee, mu continuer def xajam. Moom itam bu demee ba ca ram yu ci la fa la xajam di jeex.
Kooku dana am li ko war wala? Kii def tamaton dana am lu ko war ci?
Waaw, dana am lu ko war. Ki def tamaton ak xiraan yëpp am na lu leen war, muy hëd yu moo leen war. Danañu def hëd yu.
Kon aju xiraan mooy lan?
Aju xiraan mooy ki nga xam mooy lënkale buy xujaaj bi buy nu mu tuddati, buy yéene xaj, maanaam buy xarmal, dafay xarmalaale aj ak umra, mu boole leen ñoom ñaar. Xam ne jëfi aj ak jëfi umra la lay boole.
Kooku loolu mooy xajuk nu mu tuddati, mooy xajuk xiraan.
Kon ifraat moom mooy kon ngay war xarmal xaj képp. Waaye bu dee tamaton comme ni nga ko waxee léegi, mooy koo xam ne dafay xomra ba noppi, boole ko bu noppi rek Xomra xaj ci même année bi.
Noppi rek. Xaj, waaw.
Bu dee xiraat bi comme ni nga ko waxee mooy koo xam ne kon dafay yéene boole xaj ak xomra. Macha Allah. Seyda, nan nga déggee thème bi?
Waaw, pour mu leeral ñu ci hadi bi. Balaa ñu def kii hadi bi.
Waaw, hadi bi.
Parce que bari duñu comprendre hadi bi mu ñëw ci.
Maanaam ki def tamaton ak xiraat. Hadiyu boobu nga wax mooy lan ci wolof?
Hadiyu mooy dana ab gàtt boo xam ne dana ko rendi fa barab ba, pour loolu pour masaakiin yi. Loolu mooy hadiyu.
Macha Allah, Seyda.
Ok, jërëjëf. Man tam bëggoon naa ko laaj bu ñuy dem Màkka. Parfois nga dégg jigéen ñi di organiser ay natt. Bu ñu teggee jox kenn. Yenn saa yi ñuy cotiser, par exemple weer bu nekk ñu joxe 5000. Wala at bi ñu daje ci joxe 50 000. Ñu boole ko teggil ay nit ñu dem. Natt boobu mais bor lay nekk. Booy dund da ngay fay. Boo génnee àddina, am na ci ñoo xam ne boo génnee àddina say mbokk dañuy fay.
Ñooy fay, waaw.
Am na ci ñoo xam tam dañuy wax ku génn àddina baal nañ la ko. Maanaam ku génn àddina baal nañ la ko. Ñaari natt yi ndax mën naa dem Màkka wala?
Xam nga borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon walillahi ala naasi xijjul bayti man istataa. Kon loolu dafay génn nag ci ñàkk a man. Mënatuloo ki nga xam ne dafay leb pour aji, kooku moom aj wàcc na ko. Ndax aj moom dafa nekk loo xam ne da nga koy man ci sa wàllu alal, soit que mën na fekk nag ñu may la ko, yéene ko may la ko, waaye nag bu fekkente ni nag ci sa wàllu doole la moom day fekk ne yow yaa ko mën pour defal ko sa bopp. Kon leb di aji moom kooku islam yoonalu ko, ndax islam dafa taamu nit ki buy tukki na fay ay borom, ndax tukki wóorul. Comme wóorul nag xamuloo di nga dem, di nga dem, di nga delsi wala doo delsi, ak xamuloo itam kañ ngay mën a fay. Kon islam yoonalul ci jullit bi muy leb di aji, te loolu leb la. Waaw, te leb nag moom santuñu ko xujaaj bi pour mu def ko pour mën a aji.
Bu dee bi nga xam ne dañ ne ku faatu ñu baal la nag, boobu baax na.
Ba tey day dugg rek ci ñàkk a man. Day dugg ci ñàkk a man tant que mi ngi fekk Waaw.
Mais mën nga ci dem. Mais mën nga ci dem.
Tant que waaw mën nga ci dem, mais mu ngi boobaa ba dana dugg ci ñàkk a man. Xam nga nit ki mun na leb, xam ni kat bu lebee dina fay. Waaye nag islam dafa taamuwul ci jaamu Yàlla googu nit di leb di ko def.
D'accord, léegi noo gisee ki nga xam ne exemple dañ koy may billet, ñàkk a man moo tax ñu may ko billet. Bari nañu dem Màkka nekkul seen man-man. Mais ay nit ñoo leen di may billet ñu dem. Kon ñooñu mënuñu. Léegi moo tax ba laaj ma ne jigéen ñi ànd sos benn affaire, di verser benn affaire, di dimbalante. Xam nga am na fi. Ñu ne dañuy teggil diw mu dem. Beneen yoon bu demee ñu dajalwaat jox diw. Mais ku génn àddina baal nañ la. Loolu baax na wala baaxul?
Léegi xam nga bu ñu waxee ci wàllu ki nga xam ne dañ ko may billet, kooku moom man dafay day dugg si. Ndax xam nga bokk na ci wàllu ci xeetu alal yi nit ki li nga xam ne dañ ko ko may, alal ji nga xam ne dañ ko ko may, boobaa moom na ko. Kon kooku moom aj war na ko, ndax moom moom na tey liñ ko may. Waaye kan fekkente ne nag lu ñu ay nit ñoo daje waxtaan ci seen biir ne ñun kat dañuy dimbalante.
Waaw.
Dimbalante ci suñu biir, jox kenn mu dem aji. Kon boobaa maye lay doon.
Maye lay doon.
Boobaa day dugg ci xeetu maye.
Dimbalante, waaw.
Waaye bu fekkee dafa dugg ci xeetu leb rek, Boobaa moom sharia dootu ko nangu.
Leb rek.
Macha Allah.
D'accord.
Yan ponk moo am ci aj?
Xaj, arkaanul xaj yi dafa nekk dañ ne litt sawala. Muy ihram, mu yéene bi nga xam ne nit ki da koy def. Xam nga jaamu Yàlla yépp dafa làmboo yéene. Innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ak li nga xam ne moom mooy tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy wër googu nga xam ne xujaaj, wër googu ñuy wër Kaaba gi nga xam ne xujaaj yëpp ñoo koy bokk. Ak nu mu tuddati, taxaw.
Ifaada moom lan lay tekki?
Ifaada mooy tekki bëbbu, maanaam wër gi nga xam ne xujaaj yëpp ñoo koy bokk. Ñoo koy bokk di def. Nga dafa am ñetti xeeti tawaaf.
Waaw.
Dafa am tawaafu quduum, mooy wër gi nga xam ne ujaaj bi bu xasaan dugg si ci nu mu tuddati rek Makka da koy def.
Maanaam bu yegsee Makka rek. Mooy dem nuyu Kaaba gi.
Nuyu Kaaba gi.
Boobu mooy tawaaful qudum.
Mooy tawaaful qudum. Am na bu ñu tawaaful ifaada. Tawaaful ifaada mooy wër gi nga xam ne nag xujaaj yëpp ñoo koy bokk di def.
Mooy ndollent.
Muy waaw.
Xam ni dañ koy def jouru tabaski bi.
Voilà. Am itam tawaaful widaa. Xujaaj bi moom it dañu taamu ci moom saa yu namee pare pour delluwaat, pour ñibbi fa mu jógee ko woon, mu wër-wër goo xam ne da koy tàggoo Kaaba gi.
Tàggoo Kaaba gi, waaw.
Muy ñaareelu ponk bi kon.
Waaw.
Aywa.
Bu ko defee itam am na nu mu tuddati ak wuquufa Arafa.
Nga xam ne nag boobu nag moom yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni alxajju arafa, xaj mooy arafa.
Wuquuf bi la arafa, waaw.
Kooku moom xujaaj bi moom bokk yeneen ponk yi sax ulama yi am na ci luñ ci num tuddati, waaye lii di nu mu wuquufu arafa moom ulama yi yëpp dëppoo nañ ci ni ku ko tardé moom sa aj yàqu na. Moom beneen yoon.
Lan mooy li nga xam ne bu ko nit bàyyee ci yooyu, ihram ak saayu dox bi ngay dox ci Safa ak Marwa ak tawaaf bi ak Arafa, ban mooy bi nga xam te bu ko nit ki bàyyee moom amul aj, du am aj? Ak yi ci ñeent yi benn boo xam bu ko ci nit bàyyee mën na ko remplacer ak mën na def loo xam ne dina tax mu aj ga valable.
Muy hadiyu.
Wax naa la nii dañ ni li tasawala muy yéene ak nu mu tuddati tawaaf, muy wër Kaaba ga, ak li nga xam ne mooy taxaw arafa, ak li nga xam ne mooy dox diggante Safa ak Marwa. Léegi nag ci biir loolu ulama yi dafa am yoo xam ne dañ ni Maalik yu ne ñoom dañuy ñeent yépp ku ci bàyyi benn moom sa aj dafa yàqu, moom faw di nga xaaraat beneen yoon.
Ah, waa Malik ñoom loolu ñoom ñoom.
Maalik yu ne ñoom loolu la ñu wax ci ñeent yooyu.
D'accord.
Ñeneen ñi nag ñu ni lu mel ni kii nu mu tuddati tawaafu ifaada boobu nit ki su ko bàyyee mën na ko remplacer deret.
Mën na ko remplacer gàtt.
Gàtt, waaw.
Macha allah.
D'accord.
Kon mu mel ni Seyda bu ne ponk yi kon ñeent la. Mu mel ni li mu wax mooy al ihram. Xarmal mooy lan ak nan lañ koy defee? Xarmal comme yéene nga wax. Waaye ci biir yéene ji ki nga xam ne jógee na Màkk tey jël na téléphone am def ci vidéo bi nga xam ne ci lay jàngee ni muy xarmalee. Bu demee ba fu mu war a xarmalee nan lay xarmalee?
Waaw, foofu bu demee ba barab bi mu war a xarmalee dafa yéene. Ci biir yéene bi nag am na yeneen yu ci aju. Mooy dana sangu sangaayal bu mu ne sangaayu janaba. Bu ko defee mu rafle ci mbooleem yére boo xam ne yére bu ñu ñaw la ak yëpp lépp lu jëm ci ayu takkaay. Maanaam moom xujaaj bi daal dana am beneen melokaan bu mu mel bu bokkut ak melokaan boo xam ne moom la nekkoon ci nu mu tuddati ci barabam. Sol yére yu nga xam ne bu dee góor yére yoo xam ne moom lay laxasaayoo. Bu gannaaw ba nga xam ne def na ak sangoom ba pare laxasaayu nag commencé wax nu mu tuddati ci lay commencé wax labbayka.
La bay kay
Bu boobaa nag dañuy tere ci moom yu bëree bëree bëri, lu mel ni kii takk nu mu tuddati li yenn takkaay yi, wala mu sol dàll wu mel ni ki dàllu sang ak yi ci aju, ak yenn lu mel ni di tuuroo parfum ba balaa muy yeeweeku gu njëkk, yooyu yëpp dañ ko koy tere.
Seyda.
D'accord. Colug góor ak jigéen ndax ñoo yem ci xarmal bi wala?
Waaw, jigéen ak góor dañu uti colaay. Li ñu tere góor tere wuñu ko jigéen, ndax bu dee góor moom tere nañ ko mu sol yëre yu ñu ñaw, waaye bu dee jigéen moom tere wuñ ko ko. Bu dee góor itam tere nañ ko mu sol leen lu xeetoo ci cuub, bu dee jigéen nag moom tere wuñ ko ko.
Cuub mooy lan? Mën na sol tubéy.
Maanaam yëre boo waaw moom góor bu armale mënta sol tubéy.
Góor bu xarmalee mën na sol tubéy. Du sol tubéy.
Déedéet, du sol tubéy.
Du sol lu ñu ñaw.
Du sol lu ñu ñaw.
D'accord. Ndax dina sol mbaxana?
Du sol mbaxana. Du sol mbaxana, du mën naa takk lu mel ni montor nag pour xam li ci heure, xamuy ci heure wala mel noonu.
Waaw.
Waaye yeneen xeeti takkaay moom ay verre mën na ko takk bu dee dafay am ay loraange yi, maanaam bu dee koo xam ñi nga xam ne seen bët dafa seen gis leerul.
Ay verre it mën na ko takk.
Seen gis leeru
Bu dee jigéen nag moom
Bu dee jigéen moom terewuñ ko ko, mën na sol tubéy, mën na sol luñ ñaw.
mën na sol tubéy lu ñu ñaw. D'accord. Am na ay xeetu dàll yu ñuy sol yu jigéen sol muy dugg nii.
muy sang.
Waaw, muy dugg nii.
Waaw.
Xam nga dañuy tere nit ki bu armalee muy sukki. Léegi est-ce que jigéen may nañ ko mu sol dàll yi nga xam dafa fermé wu?
Moom tere nañ ko góor mais tere wuñ ko jigéen.
D'accord.
Tere wuñ ko jigéen, jigéen mën na ko sol.
Mais góor li gën ci moom ci ay dàll mooy
Mu sol lu mu tuddati dàll yoo xam ne day comme dàll genre dàll carax lay doon.
carax. Est-ce que mën naa nekk der wala mënta nekk der?
Waaw, maanaam la mën naa nekk der mais na nekk carax.
Nekk carax.
Waaw.
D'accord.
Macha allah.
Ok.
Macha allah. Léegi mu mel ni kon maanaam xarmal bi kon ci nga yéene waale li nga war a aj. Ginnaaw boo ko yéenee ba noppi tamit doo ko mën a dem ba ci biir nga di ko changé. Mooy comme yow ifraat nga tànn moom ngay continuer. Waaye su dee tamatoo nga tànn tamit moom ngay continuer. Su dee xiraan tamit nga tànn moom ngay continuer.
Moom ngay continuer. Waaw.
Yan mooy yoo xam ne su ko nit ki defee te bokkut ak yii nii, maanaam pour ajam gi baax foo mu jàng ko. Xam nga julli soo jamajee da nga koy jàng.
Danga koy def, danga koy réparé.
Waaye léegi aj mooy yan mooy yoo xam ne soo ko bàyyee wala soo ko defee dafay war lu ko defar.
Wala nga def ko noonu baax. Nga réparé ko daal.
Réparé ko yan ak yan la ak lan lañ ko réparé.
Xam nga lu dul ñeenti ponk yi nga xam ne moom la ñu waxoon, su ko bàyyee ci biir xaj gi mën na ko jàng ak deret.
Dul ñeenti ponk yi nga xam ne lu mel ni ki xarmal wala tawaaf wala dox Safa ak Marwa wala nu mu tuddati wuquufa Arafa. Lu dul ñeenti ponk yooyu su ko xujaaj bi bàyyee, kooku mën na ko jàng ak deret bu fekkente ne tayu ko. Xam nga ci islam dañuy bàyyi, dañuy tere bàyyi loo xam ne sunna la te fekk na nit ki ba mu koy bàyyi moo ko tey.
Moo ko tey, macha allah.
Bu fekkente tayu ko nag, mën na ko jàngee ak deret. Bu boobaa itam ulama yi li ñu gën a taamu, bu doon ci tabaski, dañuy taamu xar mu mooy njëkk. Boobaa nag li ñu gën a taamu mooy buy jàng mu jël am ut gëléem.
Gërëm gërëm, macha allah.
Ba ci bu boobaa ba nga xam ne moo mujj ci moo njëkkoon ci tabaski, boobaa mooy mujj ci nu mu tuddati, mooy mujj ci deret.
Mooy mujj, macha allah.
Léegi noo ñuy firile bi wa atimul xajja wal umrata lillah fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadi ba mu jeex.
Man lam yajid fa siyaamu shahrayni
Waaw, ba fa man lam yajid fa siyaamu shahrayn wa atimul xajja wal umrata lillah fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadi wala taxliqu ruusakum xataa yablugha hadiyu mahilla.
salaasatu ayyaamin, waaw.
Voilà. Léegi borom bi subhaanahu wa taala foofu li mu fay wax mooy waatimul xajji wal umrati lillah, mooy lii sang bi waxoon léegi. Nit ki li mu xas a yéene dootu ko mën a bàyyi. Bu yéene ifraat wala tamaton wala xiraan, loolu lay def. Bu fekkente ne nag ci biir xaj gi dafa am loo xam ne da ko ci bàyyi te loolu mu bàyyi moom teyu ko, bu boobaa dañ koy taamu xët, dañ koy indiloo xët yu. Xët yu booba nag la mu àttan lañ ko koy teg. Bu fekkente ne dem na ba nga xam ne mënu ko nag, mënul génne xët yu ngir dooleem yeggu ca, boobaa nag ñu woorloo ko ca nu mu tuddati ci màkk.
Fa man kaana minkum maridan aw bi adan min ra's fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk.
Jeex na. Comme koo xam ne dafa amoon voilà, dafa amoon ab nu comme li ma la wax sànq, dafa amoon gaañu gaañu tere woon ko watu li fekk mu yeeweeku wala yu mel noonu, mu def ko. Boobaa ñu ne ko génneel xët yu, defal xët yu. Mënul def xët yu nag, ñu ne ko boobaa na nga woor 3 fan ca màkk. Bu fekkente ne nag digg boobu mënu fi woor, bu ñibbisee ba dëkkam, boobaa ci lay boobaa nag 3 fan yooyu juróom-ñaari fan la koy def.
Wa sabaatun iza rajaatum.
Maanaam Makka lay war 3 fan yi, juróom-ñaari fan yi mu war ko ci dëkk bi fii, macha allah.
Woor ko ci dëkkam, waaw.
Seyda, yow mi nga xam ne at mu jot da ngeen bokk si ñuy guider doomu aadama yi, yan comportement ngay dénk ku wàcc war a aji màkk ci buy dugg ci avion bi, waaye su wàccee tamit fa muy armalee, waaye ginnaaw gi hôtel yi ngeen di war a dalal tamit, yan comportement ngay dénk mboolem kuy aji rek te leen déglu?
Waaw. Waaw. Waaw, mu nekk loo xam ne xëy na dañ koy booleeg ñi nga xam ne ñun waa fi sabilillah la ñu àndal budwaan, waaye du ñuy Oustaz Alioune Sall, ñun ñoo fay nekk ak Oustaz Abdoulaye Lam, man ma nekk ci jigéen ñi, ñoom tam ñu nekk ci góor ñi jiite, macha allah, ba mu rafet.
Ndeysaan. Góor ñi aj gi.
Donc li ñuy wax rek pour ñëpp la, mooy li Yàlla wax rek ni képp koo xam ne farataal nañ ci moom aj, fa man farada fiihinna al hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj.
Aj wala fusuuq wala jidaala fil hajj, wallahi.
Donc loolu la ñu gis ni war nañ koo jàngalaat
Doomu aadama yi,
sénégalais, mais rawatina jigéen ñi, ñu bàyyi xel bu baax.
ndeysaan,
Ndax damay wax ne koo xam ne xëy na say doom ñoo dajale, ñi bokk nat ñu cotiser ko, da ngay gis ñoo xam ne 5 at ñuy cotiser pour yóbbu seen yaay màkk, bàyyi seen bopp, xañ seen bopp oto, xañ seen bopp kër, xañ seen bopp lu nekk, dajale ba am yenn somme yu jox la.
ndeysaan,
Buñ ko tegee ci sa loxo, yow moom ñu ko teg sa loxo, war nga xam ne say doom dañu def sacrifice, nga jéem a sauver sa aj. Mais dafa am ñoo xam ni dafa mel ni ñoom tourisme rek la ñuy dem, maanaam turu dem naa Màkka ak ñëw naa ajaala, loolu la ngay gis, parce que li ngay gis mooy préparation mën nañ ko.
ndeysaan.
Ko jaay Sénégal yi ñu waxuma ñëpp de, mais am na ci ñoo xam ne mën nañu préparer aj, lan laa fay sol, tàggoo ba def woo nit ñi togg, waaw, togg ay laax, togg fii ceeb, woo nit ñi ñu xawaare, nga wax àddina bi yëpp damay dem Màkka.
Léeg-léeg sax tàggoo bi ngay dem ñi lay jox xaalis yooyu di wër di lay jox
Loolu moom dinañ ko respecté loolu. Mais bu ñu jógee ci avion ba xës yegg Màkka, am na ñoo xam dañuy taxañ aj gi rek ne Yàlla ñëw naa Màkka, teg ne di préparer nga ne le, parce que am na ci ñoo xam bu ñu yegsee sax pour seen farata yi ñu war a def sax, am na ci ñoo xam dañuy feebar dëgg la, mais am na ñoo xam dañuy tayal.
aj. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Boo leen a dox leen diggante kii Muzdalifa ak Muna sax problème lay nekk ci ñoom.
ndeysaan.
Dinañ la fi sonal ci ay wax, indi ay coow, dégg nga. Mais bu nekkee aj gi pare na, mën nañoo doxee maanaam fi ñuy jëndee or yeeg yooyu jidda, mën nañu dox toute la journée te duñu yëg dara leen, parce que ay or la ñuy jënd.
Di jënd mataawul xayaat dunya, ndeysaan, wallaay.
Gis nga, kon côté boobu rek laa leen fay soññee, ñu baax lañu.
Bëgg nañu Yàlla, bëgg nañu yonent bi. Mais parfois ñenn ñi, du ñëpp de. Ñenn ñi ñu war a waxal xëy na bu ñu demee ba foofu dañuy fàtte li leen indi woon Màkka.
Ndeysaan.
Te xam naa imaam dina ci ñëw ci kuy tawaaf ci ban maqaama la nekk. Ndax kuy wër kaaba gi, ku xës ba wër kaaba gi, defe naa léegi yow yaa ngi direct ak sa borom. War ngaa mën a téye sa gémmiñ wala loo fay wax ñaan lay nekk wala tudd Yàlla. Pour man pertaange weesuwul nga dem bay tawaaf ci néeg boobu nga xam ni jullit ñëpp moo nekk ci seen xol yi.
Dëgg la.
Jullit ñëpp ñaan nañu Yàlla balaa ñuy génn àddina ñu taxaw fa.
Dëgg la.
Yàlla dimbali la yenn saa yi sax yow mën naa am amoo lu la yóbbu, mais Yàllaa la ca wa azzin bin naas wa ajjin fi naas bil hajji yatuuka rijaala wa ala kulli daamirin yatuuna min kulli fajjin am Yàlla boole la ca.
Yaatuuka. Yaatuuka. Ala kulli daamirin fajjin xamiiqin.
Waaye nga la waay boo yegsee ba jàkkaarloo kaaba gi oustaz di wër kaaba gi nga xam ne façon làkk bu nekk di nga ko fa dégg, façon xeet bu nekk di nga ko fa gis, lu ne ñu koy wax Yàlla.
Ndeysaan.
Nit ñi di jooy indi seen bàkkaar yi bëgg ko faa tuur, nga jàkkaarloo xeer woowu ñu wax xajarul aswad nga xam ni xeer la bu bàyyi ko ci aljanna tege foofu. Oustaz nga fay xuloo di fa saaga,
Ndeysaan.
ngay xuloo ba di fa saaga ak naan ku ma conc ma conc la. Am na ñoo xam ni gravement la bu ñuy dem tawaaf dañuy préparer mel ni ñu koy xeex, parce que nit ñi liñ lay yabee mooy ay naara fa nekk ak ay dan lay conco, ku la conco conco ko yow ki nga xamante ni ci kaaba ga la dëkk, wala pour mu ñëw màkkatu dara, yow nga sas aj, sas benn aj nga dem ne ko ma conco ma conco la, ku la def nii nga def ko ne pare saaga waale ko.
Ndeysaan.
Nga dégg ay meer yoo xam ne dañoo mel ni Fatim Thiam di xuloo bay tàccu tawaaf bi. Loolu ñàkk xam xéewal gu la Yàlla defal.
Sama meer wallaay wallaay.
Waaw dégg nga, waaw Adja Aïda Tunkara maa ngi koy nuyu.
Ajaa ji teg ko wallaay.
Yooyu dafa jar a bàyyi xel, ñu sàmm seen aj gi.
Ndeysaan.
Man daal su ma leen doon wax ñu bàyyiwaat xel ci place lii yu saint yooyu ñu dem di fa jaamoo Yàlla.
Wallaay.
Restaurant yi aussi dañuy dem ba dañu daan xam mais léegi sax tubaab fakkaat la.
Ndeysaan.
Léegi comme guide yi sunu ku mel ne sunu yaay Fat Bintou Diop bu TFM ak yeneen seydaa yi nga xam ne ak yeneen ustaas yi ñi ngi waxtaan di leen xamal ni ñun restaurant yi bu ñu demee sunuy nawle lañ fay nekkal, te dañuy ñëw civilisé jël seen palaat, duñu xëccoo, duñu xeex, duñu werante, dem tibb toog seen table lekk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun tam bu ñu ñëwee nañ léegi nag tubaab fakkaat la, macha allah, ah ñun de bu ñu ñëwee dañuy rang, ndax xëy na comme ñi may àndal ñoom ay homme de loi lañu, ñoom xam nañu yoon, dañuy def nizaam yu rafet, dañuy ñëw rang jël seen taat, ay kilifa dañ fay nekk, mais dañuy rang ku nekk jël li nga soxla dem toog.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais da ngay gis par exemple ay nit yoo xam tey ci buñ demee ci restaurant yi di lekk, lekk gi ni mu bare, da ngay gis koo xam day dem tibb lekk boo xam ne xamu ko, ndax xeet yëpp ay ñëw, tibb lekk boo xam ne xamu ko, jal fii jal fii ba palaat bi doo ko mën a gàddu, daa mënoo sax bokk ci civilisation. Nga dem teg ko ñam bii daal di teg bugguma ñam bee ni bëgg nga tibb li nga xam, bu tibbee li nga xam nga dem teg nga lekk, kenn terew la lekk gaa ni mi ngi ni gaañ.
Dëgg la dëgg. Macha allah.
Soo tibbee li nga xam nga dem teg lekk, boo suuru duñ la tere, da ngay dem tibbaat nga lekk.
Macha allah.
Defe naa nit ku muus sax noonu la war a defee, mu nekk loo xam ne ñu ciy sensibiliser ñun ñi nga xam ñoo war a jóge fii dem ca baytullahi al haram, comportement yi ñu gën ko defar, ndax bàkkaar boo ko defee fi benn, bu demee Màkka def ko dañ koy doublé.
Ndeysaan. Ñoo jiite wallaay. Allahumma incha allah.
Comme soo jullee ci jàkka yonent bi, xam naa dinaa ko laaj imam
Dañ koy doublé kay. Incha allah rabbi.
yool yi ngay am, soo jullee ci masjidul haram yool yi nga am, ba ci masjidul aqsa yool yi nga xam moom ngay pour nit ñi xam fi ñu jëm fan la ak lan ma leen fay xaar.
Yow li ngay am.
Oustaz.
Macha allah Seyda, mu mel ni ñun daal dafa mel ni ndeysaan Yàlla nañu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga ko war a dem màkk ñu ne da nga war a dénkaane même bor yi nga yor sax da nga ko war a bind.
Ah
Dénkaane lépp loo xamante ni boo faatu woon doo tardel nit ñi.
waaw
Ndeysaan nee nañ ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom nee dañ même tey avion bi nga xam ne kenn ku ne sa place nga fa. Tey gis ñu jub avion bi sax di daw. Njëkkante boo xam ne daanaka jaru ko. Ak avion moom kenn ku nekk sa carte nga yore.
jëkkër place ku nekk sa carte nga yor ak bis bis itam.
Kenn ku ne sa place nga kooku jarul njëkkante.
Billaahi loolu daal ndeysaan.
Dañuy wax ne ndeysaan même sénégalais yi dal boo romb da nga xam ne fii waa Sénégal yi la.
Waaw, ñun dañoo xumb, waaw ñun de natt dañoo xumb.
Coow lu bëri la, wajar mbajar jeex, kallaw kallaw ju dul jeex. Te yooyu yëpp mën na ñàkk.
Dëgg la, discipline.
Ki jóg ngir jaamu ji Yàlla, maanaam boo ko defee comme mel ni kuy julli ji rek di nga noppalu.
Gisoo waa Indonésie at bu nekk ñoom ñoo jël première ci discipline.
Mu ngi noonu ci discipline.
Gis nga ñoom bu ñu tawaaf kaaba gi duñu yàkkamti, duñ ci boole ko ci bokkut, dañuy xaar ba ñu àndandoo.
Ndeysaan.
Gis nga seen àndandoo boobu, mais nag dañ leen koy jàngal, dañ leen koy jàngal at bi yëpp.
Dañ leen koy jàngal. Doon na yéen responsable yéen ko ak giddi yi am ngeen ci am ngeen ci am ngeen ci liggéey.
Waa ñun de ay 3 séances ak 4 séances la ñu am, mais ñi dañ leen koy Jàngal. Gis nga bu ñu xasee ba def seen sàppe boobu, ba jiital ki ñuy jiital ba dugg, noo mënti toll boo ñëwee doo dugg.
Macha Allah.
Nga xam chaque at ñoom waa Màkk dañuy nangu ni ñu gën a yaru seen comportement ci Màkk.
Imam, macha Allah, imam, comme lu mel ni ñu ñëwaat ci rek ci tomb bi nga xam ne fi la Seyda daanelee, dañu ñëwal ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ban xorma lañ ko war a jox ak yool ya fa ne, waaye tamit Kaaba ga, ki nga xam ne dafay def tawaaf, yan lañ soxloo ci moom mu làmboo ko. Beneen ba tamit maqaama bi Seyda wax, maanaam day maanaam fan la war a tollu boromam ak diyaale boromam ci diggante boobu, nga boole koog li nga xam ne tamit mooy Arafa, war waxtu ñu fay taxaw ji nan lañ ko war a taxawee, incha Allah.
Ok, jërë ngeen jëf. Xam nga nit ki li mu war a bàyyi xel rek mooy moom xujaaj bi, mooy ni xaj Màkka julli la. Keroog bi nga amee yéene ni yow mi da ngay xaj Màkka, maanaam bi nga xarmalee, dafa mel ni keroog kabbar nga kabbaru armal. Te xam nga ni julli, te Yonent sallallahu alayhi wa sallam sax wax na loolu, nee na xaj ak julli ñoo yem, waaye nag Yàlla subhanahu wa taala, maanaam tawaaf ak julli ñoo yem. Yàlla subhanahu wa taala nag moo ci daganal wax ak lekk. Kon kooku war na bàyyi xel ni moom mi ngi ci jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu màgg la, ndax xaj dafa bokk ci juróomi ponkil islaam yi, am yu ko composé yu wuuteeg yeneen yi ci des. Waaye nag pay gi mu am itam pay gu am doole la. Tax Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na xujaaj bi ganu Yàlla la. Te ganu Yàlla nag war na am comportement bu mu def. Comportement bu ba ci njëkk mooy yar ak teggin. Xam nga yar ak teggin moom dafa nekk loo xam ne bu ko nit ki amee rek, mooy lépp da koy yomb. Waaye bu manqué rek dafay daal indi beneen jafe-jafe. Kon xujaaj bi war na am yar ak teggin gu toll ni ki ni man kat ganu Yàlla la subhaanahu wa taala. Ba ca topp mooy mu xam ne xajaratul aswad boobu nga xam ne bu ko mënee fóon mu fóon ko, bu ko mënta fóon mu junj ko, mooy loxol suñu borom subhaanahu wa taala. Kon buuxante gi bay gaañ sa morom jaru ko. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax Sina Omar ne ko yow nit ku am kàttan nga, boo dolloo xajaratul aswad boo ko mënee fóon nga fóon ko, boo ko mënta fóon nga junj. Kon yow it bul forcer doomu aadama bi pour fóon doj bi wala gën ko jege ba gaañ sa morom, Waaw, wala laal kaaba gi ba lor ko.
wala laal kaaba gi.
Boobaa loraange dafay am. Kon te booba te day am day wàññi ci sa tuyaabay aj. Loolu jaaj bi war ko bàyyi xel bu baax a baax. Tawaaf boobu muy def, mu xam ni mi ngi mel na dafa taxaw ci kanamu pale borom bi subhaanahu wa taala di ko wër. Ndax ku ne xam na ni xaj kaaba gi moom moo représenté borom bi subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Mi ngi mel ni da nga fiñ bale bi nga xam ne fi la borom bi subhaanahu wa taala nekk, yaa ngi koy wër. Bi nga dikkee ba ci xajaratul aswad nga war a tàllal sa borom subhaanahu wa taala loxo. Kon laaj na discipline bu am solo boo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel.
Macha Allah. Seyda, mu mel ni liñ koy jeexalee rek mooy kon ki dem màkk moom bëril tawaaf bi wala bëril julli ci jumaa ji, lan mooy li nga xam ne moo ëpp yool ci lu mel noonu daal? Maanaam ki nga xam ne dafa dem Médine ak Màkk, julli fa ak dem di wër Kaaba gi ci ujaaj bi jógee fa mel ni Sénégal, lan moo gën ci moom daal?
Waaw, dañ ne borom xam-xam yi dañ ni ki nga xam ne moom gan la, nga xam ne dëkku fa, kooku wër Kaaba gi moo gën ci moom muy bari julli. Donte que ñetti jàkk yi wutante nañu doole, muy masjidu rasul sallallahu alayhi wasallam ak masjidu Makka ak masjidu Aqsa. Borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax. Waaye nag xujaaj bi moom li ëpp solo ci moom muy bu fekkente ni gan la, dëkkul Makka ak la ko wër, moom bari lu muy wër Kaaba gi moo gën ci moom. Ndax wër Kaaba gi dafa mel ni julli ci moom. Te ku ne xam na ni ku julli ca baytilal xaram, masjidu nu mu tuddati Makkata, am nga, dañuy wax ne am nga lu tollu 1000 yool wala lu ko ëpp. Kon moom donte ko wax nañu loolu, waaye wër gi moo ëpp doole ci moom, mu bëril julli. Waaw.
Seyda, looy jeexalee ci tomb bi nga xam ne ci la doon wax ci wàllu ki nga xam ne dem na ba màkk? Macha Allah, ci ni ngeen ko waxee ci dal gi, sakina bi, waaye tamit maanaam tawaddu, surtout nag ci borom bi, maanaam wàcce sa bopp ci borom bi ak xam ne jaamu Yàlla la, ak waajtaay wi ñuy waajalee nganale gi ci aji màkk ji, loo ci dénk doomu aadama yi?
Waaw, li ma ciy dénk rek mooy ñu xam béréb yooyu ñu dem mooy yan béréb. Mooy béréb yoo xam ne Yàlla tudd na leen ci Alquran. Dégg nga, am na fu wax naan fii
maqaama Ibrahim.
Maqaamu Ibrahim. Maqaamu Ibrahim ma nga ca Kaaba ga. Zamzam ma nga ca Kaaba ga. Gis nga woykat ba mu ne wa zamzamu tajri bayna aynayka ayunan.
Minal kawsarul masumi mun fajiraatin.
Mun fajiraatin, wallaay.
Zamzam boobu di daw foofu nga xam ne ci teenu Kawsara fa lay ballee di ñëw foofu. Kon nga xam ne yaa ngi taxaw foo xam ne fenn la ci kaw suuf.
Macha Allah.
Yaa ngi taxaw foo xam ne moom la Yàlla wax laa uqsimu bi haadal balad.
Wallaay.
Yàlla giñ ci dëkk bi. Tudd ko.
Ummul Qura.
Ummul Qura.
Ndeysaan.
Fee mun a bi banni Makkata.
Bi banni Makkata.
Kon dëkk la boo xam ne ku fa taxaw, war nga xam ne yaa ngi taxaw ci suufas Yàlla. Yàlla fépp mooy suufam. Mais nit ku nekk sa kër sax am nga fa sa chambre boo xam ne sa néegu bopp lay nekk. Yàlla bu doon ñëwaat ñu ne ci néeg ci jàkka yi lay ñëw. Du romb Màkka. Nga yëg fi nga taxaw fan la. Bàyyiwaat xel sa bopp, surtout càggante gi. Di su préparer ay yére yu jot. Yóbbaale ko. Da ngay gis koo xam ne garaam boppam lay xab. Del kol gu yaraax, kolu asli yi takk ay or bëgg a dem julli ji. Mais da nga ñëw pour toroxlu. Nee nañ la armal bi ngay armal, boo ko armalee, boo génnee àddina ci armal boobu kenn du la sang. Noonu lañ lay suulaale. Kon koy boo xësee ba sol sa armal, xamal yaa ngi taxaw ci sa bàmmeel.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nga dem Muna, nga gis fi ñu lay tegal. Mu mel la fii moom boo kii yoon ab bàmmeel lay nekk. Kon fi ñu lay jaarale.
Rancé li mel ni bàmmeel.
Billaahi. Ñëpp tëddandoo def ni fi ñu lay jaarale dafa am loo xam message bu fort boo xam ne ñu ngi la koy fàttali. Mais c'est dommage que am na ñoo xam ne duñ ko sax yëg, dañuy dem di jàmbat naan ñun fii dootuma fi ñëwatee. Muna daa metteeg.
Dafa
ñetti fan yi Muna daa metteeg. Te loolu mooy aji.
Jaamu Yàlla yombul nag.
Yombul.
Benn jaamu Yàlla bu yomb.
Yombul, oustaz.
An nafu min ba'di kaddin.
Waaw, gis nga ko.
Wallaay.
Nañ ci bàyyi xel.
Boo defee nganale yi tamit moom ngeen soññi leen si. Nganale yi daal moom farata la moom. Waaye nag Yàlla baax na.
Xam nga,
sa maama ko def ak yaa ko liggéey, sa ndey ko liggéey.
Yaa Seyda, aj bu fekkoon te dafa am borom.
Waaw.
Dañ naan jigéen a ko moom.
Waaw, waaw, dëgg la.
Aj bu amoon borom, dañ naan jigéen a ko moom.
Ñun ñoo ko moom sax.
Jigéen ñi ñoo ci Ñoo ci gën a, booy xool day mel ni ñoo ci gën a ndax boo xoolee dox diggante Safa ak Marwa, nga xam ne ki jigéen moo ko waral.
Ñun ñoo ko moom sax. ak tabaski, waaw, ñoo ko moom sax
Kon daj aj bu fekkoon am na borom, dañ naan jigéen a ko moom.
Mais aawo yi moomu ko nag, ñaareel yee ko moom.
Baadu. Waaw.
Place ñaareel yi la.
Baadu, baadu.
Safa ak Marwa moom place ñaareel yi, ñaareel yee ko moom.
Macha Allah. Mu mel ni kon Seyda, mu mel ni moom mooy directeur u Mujamma Ali Yacine.
Ali Yacine.
Mu ëmb daara yu bëree bëri.
Ndeysaan, waa
comme tey suñu mayee waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaan wu am solo wi. Dina baax nga jeexalee ci responsable bi topp émission bi. Ñi xam Ali Yacine boobu ak yan liggéey ngeen fa nekk nii ak yan jafe-jafe la daara yooyu, maanaam yi nga xam ne ñoom nga ëmb, yan lañ gën a soxloo.
Ok, jazakallah. Ali Yacine day benn mbooloo la boo xam ne li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale. Yàlla dogal nag man Bachir Gueye ma nekk ci bopp ba. Taxawal ko war naa mat 18 at. Mu ëmb it ay daara. Ëmb ñaari daara ci Kalasaan. Muy daara yi nu mu tuddati, daara Kalasaan ci boppam, muy dëkk boobu nga xam ne fa laa juddoo. Ñu yëkkati daara jooju teg ci sama loxo. Ak beneen daara boo xam ne itam ci sama wayjur la jógee ko. Muy daara yi Ngéen. Borom Yàlla dogal nag sama wayjur nekkoon nit koo xam ne Baye Badara Gueye rahmatullahi alayhi, nit ku bëgg alxuraan. Mu joxe woon benn terrain bu yaatu boo xam ne war na mat 60 sur 40. Mu ne woon daal fii fekkeem ak wuuteem nañ ko fa defal daara alxuraan. Ñu nit ñu commencé woon ko ànd ak itam ndawi dëkk ba pour liggéey, nu mu tudd ci daara ji. Jotoon nañ nag commencé di dajale ay tuut tuutaan ba commencé ko tabax ba mu war a jege raase. Waaye nag ñu soxla lool kuñ ci jàppale. Ndax am na ndongo yu fay jàngee yoo xam ne jamono yu ñu toll nii ci mbaar la ñuy jànge. Daanaka bu nawet bi ñëwee dootuñ jàng. Bu gis bu ngelaw li ñëwee itam gis nga dañuy sonn lool ndax mbaar la moo xam ne, nu mu tuddati, boo defaree nii mu yàquwaat. Ñu soxla woon nag ay taxawu ci képp koo xam ne Yàlla dimbali na la, sa doole man ko, nga jàppale ñu ci kattan Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu daal dañ bëggoon nañ ko trop ci daara ji. Def nañ ci suñ kemtalaay kàttan nag ndax commencé nañu. Te itam am na yeneen daara yoo xam ne itam ñu ngi ko doon tabax. Ndax fu mel ni que Ali Yacine bi nekk ngay na, boobu tabaxoon nañ ko bay miiri ko ba ndongo yaa fa di jàngale, di jàng. Ak te te am na ñu fa génn di jàngale. Waaye bii nga xam ne nag moo ñu tax a jóg tey muy daara Ngéen, moom la ñu bëgg kuñ ci jàppale. Soxla nañu lépp lu jëm ci wàllu ciment, fer, béton ak lépp loo xam ne daal dina dimbale daara.
Macha Allah.
Ba ci sax ku ñu dimbali ci wàllu fay ab nu mu tuddee jàngalekat, ndax jàngalekat yi itam néew nañu doole lool ci fay leen.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf.
À peu près ñaata jàngalekat ñoo nekk ci Ali Yacine boobu? Ak beneen ba numéro boo xam ne xëy na comme Bougane moo may loolu daara. Numéro boo xam ne ku ci bëggoon a barkelu ci lay jaar. Ak maanaam ñan la ëmb daal, maanaam Ali Yacine li mu ëmb, bu fekkee mën nga koo takk daal nga ñëwal ñu si incha allah.
Waaw, Ali Yacine saa yi mi ngi toll ci am na juróom-benni jàngalekat yoo xam ne ñoo fa nekk. Am na ñett ñu nekk Ngayna, ak itam ñeent ñu nekk Ngayna ci bi nekk raw, ak ñaar ñoo xam ne ñoo nekk Kalasaan. Koo xam ne daal incha allah bi bëgg nga ñu jàppale, mën nga ñu def dimbali ci numéro yi 77 344 16 344 78 16 wala 77 523 96 23.
Macha allah.
Numéro yi benn bu ci nekk am na WhatsApp, am na nu mu tuddati, am na kii, am na Orange Money, am na Wave.
Macha allah. Seyda, boo xoolee ndaw yu mel nii ci Sénégal, di yëkkati ñoo xam ne tey par exemple gouvernement bi ñoo leen waroon jox xëy, ñi am juróom benn nit ñu ne seen ginnaaw ak dong yu fu ñuy jànge yu mel noonu. Maanaam lan nga jàpp ni maanaam ñoo doon maanaam lañ leen lañ war a jàppalee daal?
Waaw, li ngeen war a jàppale mooy li nga xam ne mooy problème mu sëriñu daara yi. Ñoo xam ne ay citoyen lañ, ci réew mi lañ dëkk. Dañuy fay impôt. Te li seeni morom di am, muy école beeg yeneen yi, ñoom it bëgg nañ ko. Mais toujours rek ma leen di fàttali sa wax ji nga xam toujours danga koy wax mu nekk lu am solo. Mooy balaa ngay laaj say droit, da ngay nekk ci règle ba pare. Def sa devoir. Mooy li njëkk ñu góorgóorlu daara ñu utal ko ay këyit. Bu ko defee ñi ko war a xam xam ko. Bu ñuy séddale loo xam ne lu war a yegsi ci yow la it, ñu jox ko ña nga xam ne ñoo ko xam, ñu teg ko ci yoon. Muy première. Deuxièmement bi mooy ko xam daara xam ni bari na ay fere. Te li no waajur yi di fay mënta yóbbu sax xaaju weer, waxuma laa ko weer. Sëriñub daara ba ma nga toog yoru kurusam ak ay ñaanam, doyloo Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di xaar jullit Yàlla yu baax yi nga xam ni dañuy ñëw di ko jàppale. Kon sëriñ daara dañ ko mës di ko jàppale, di ko dimbali.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag ñii nga xam ne ñoom la Yàlla dénk yëf yi ñu def yi, nañu yëg loolu ci seen biir xol, xam ne sëriñu daara yëpp la majeure partie seen ngor ak seen jom la ñuy nekk. Mais daanaka ci coono la ñuy dëkk. Ndax boo weer wi xaajee yaa nga xalaat looy fay say jàngalekat.
Looy fay say jàngalekat, wallaay.
Yaa ngi xalaat ceeb ba jeex na. Yaa ngi xalaat xale bi feebar. Yaa ngi xalaat, yaa ngi xalaat. Nañu taxaw ci ñoom, gën leen a bàyyi xel, xam ni tey bari na ay ñoo fiy dégg ci réew mi. Ci daara yooyu la ñu bàyyi ko. Bu dul dara suñu maam yii nga xam ni ñoom la ñu bëgg ñu jàngal ñu yoon ci Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bay tool bi. Rayanteeg tubaab bi fi nekkoon ak ceddo gi. Sunu maam yii ba samp fi diine. Boo demee ci seen ëtt ya, duñ la wan dara lu dul daara.
Daara képp.
Kon lu ñu am ñoom daara moo leen ko may. Mun maam Sëriñ Tuubaa, maam Hadji Malick, maam Baye Niass, maam Bou Kounta, maam Limaamu, Cheikh Omar Fouti, ñoom ñëpp ku ci dem tey maam Thiénaba, koo ci dem ci ëttam Ak maam Soxna Sabb, koo ci dem ci ëttam, œuvre bi gën a rëy Da ngay fekk ay xale yoo xam dañuy toog Alxuraan, ñu lay wax doon newuñ ci ñoom dara lu dul daara.
Wallaay. Abdoulaye Niass, wallaay. Daara la. Mooy daara. Macha allah. Wallaahi wallaahi.
Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite tey réew mi, nañu bàyyiwaat xel daara yi ak sëriñu daara yi ak façon bi ñuy jàppalee daara itam. C'est très important. Oustaz, Di kontaan bu baax ci Bachir.
Macha allah. Imaam, wallaahi.
Xam-xam bi rafet na, yàlla na Yàlla jàppale.
Imaam, keroog bi ma demee conférence bi ma ko demaloon seen dëkk, xale yi fa tëri Alxuraan joo xam ne li mu lool nag, Alxuraan ju wér joo xam ne nekk nag ci mbaar moo xam ne la ñuy jàngee, dama leen ñëweti lool sax.
ju rafet ju neex joo xam Danga naan lii Waaw.
mbaar moo xam ne bu tàngee du ñu jàng, su tawee tamit Kon ñi ngi woo mboolem koo xam ne rek maanaam nitu lislaam nga, nitu diine nga, waaye nitu Alxuraan nga.
Bu tawee du ñu jàng. jullit ñu baax Waaw.
Numéro yi sëriñ bi joxe, nañ ko jàppale waaye.
Ndax gox boobu mu ne.
Te gox boobu mu nekk di région Saint-Louis bi, commune bu Gandiol bi, arrondissement bu raw bi, am na ñoo xam ne mënoon nañu taxaw.
Waaw. Mënoon nañoo daaneel mbaar moomu, tabaxal la fa loo xam ni te nag tabaxaluñ la ko. Man li may wax rek ba man amila saalihan Fali nafsi.
mi la fali nafsi. Dëgg la.
Hal jazaa'ul ihsaan Tabaxaluñ la ko de.
ilal ihsaan. Dëgg la.
Gis nga ku ñëw fekk xale yooyu mu defal leen, tabaxal leen foo xam ne fa la ñuy dugg, def ko ngir Yàlla. Kooku du yow ak moom, mais moom ak Yàlla, ndax njabootu Yàlla. Te day nekk sadaqatul jaariyat. Man nit bu génnee àddina, Lépp may dagg.
Dëgg la, dëgg la.
Alal ja li muy bari bari dootoo ca am accès. Oto yi dootoo ca mën a yéeg.
Dëgg la.
Carte bancaire dootoo ci mën a jot dara. Li yonent bi jàngale bokk na ci li nga xam ni moo lay fekk bu ñu ne yor ci bàmmeel suul. Jigéen ña dem di utiwaat yeneen di jëkkër. Di séddoo sa xaalis.
Wallaahi.
Lenn moo lay dimbali. Mooy lu mel noonu.
Macha
Ñu bàyyi ci xel.
Ok, jërëjëf yaa Seyda. Man day dama mos a dugg nu mu tuddati Facebook di liir ba dajeek fu ñuy wax jaar-jaaru sëñ Mor Diop. Ma ni kii daal jël naa.
Waaw, sëñ Mor Diop bu Ndar.
Waaw, bokk na ci Bokk na ci ñi ma jël royuwaay.
Kooku ak yéeme waay. Ndeysaan.
Ma ne fasal yéene wu ma man tabax sama kër te tabaxaluma daara ji ba pare.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Looloo tax bi ma góor gi joxee fii, ma dar dari fii, wëlbati ko dem ngay na.
Waaw.
Bi ma fa demee, chef de village bi may ma fa terrain. Ma jël ko def ko wax fu.
Waaw.
Daaw si comme ci bi ñu génnee ci conférence bi.
Waaw.
Laa jëndaat beneen terrain boo xam ne moo jàkkaarloog ak daara ji. Ma def fasal yéene ko def ko jàkk.
Waaw.
Man naa ni amaguma kër.
Waaw.
Li ma fasal yéene mooy tànk daara ji taxawul.
Waaw.
Sama kër du taxaw.
Mais daara ji sax mooy sa kër, oustaz.
Incha Allah.
Balaa ngay tabax, man dama contre sëriñu daara boo xam ne day tabax kër mel ni pale. Ñu jël ay doomi jàmbur jox la pour nga jàngale alquran, nga dëkk leen ci ay baraak. Man loolu dama ko contre.
Wallaahi.
Li ma gëm mooy sëriñu daara, balaa ngay tabax dara, tabaxalal xale yi nga dëkk ak ñoom.
Macha Allah.
Bés bu la Yàlla mayee nga am leneen, ma sëriñ daara waru dëkk ci kër di beru.
Wallaahi.
Moo war
Cheikh Mohamed Sakhir Lo, Cheikh Mohamed Sakhir Lo, Cheikh Mohamed Sakhir Lo rek référence la ci.
Daara Waaw.
Nee na bi Alaaji Muqari Géey bi mu ñëwee, bi mu ko tabaxalee daara ji, waaye teew néegu baraag ba moom fa la doon tëdd.
Mais loolu yëpp. Mais tax dëkk ci étage ba ay xale ñu dëkk ci ay baraak.
Xam nga Léegi looy soññi mbokki jullit ñi ak yan kàddu ngay togguwaale?
Sa jonga ma.
Li may soññee mbokk jullit daal mooy tàllal nañ suñu loxo di ñaan fépp bépp jullit boo xam ne dégg na suñu kàddu, nga jàppale ñu donte benn juróomi dërëm.
Ndeysaan.
Nga dugal ko ci nu mu tuddati ci numéro yooyu pour mën ko jàppalee nu mu tuddati njabootu borom boobu nga borom bi subhaanahu wa taala boo nga xam ne ñu ngi tey ci ay jafe-jafe, moo xam xale yi nga xam ne ñu ngi jàng, moo xam jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi ca daara ja.
Rappelé.
Wallaay, wallaay.
Ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp. Numéro yi 77 344 78 16 wala 77 523 96 23.
Bugaan nag loo koy kii si émission
Lii de moo ko may daara.
Xanaa di ko sant bu baax, di ko gërëm, di wax ni ñu ngi ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk man ak wér ak njabootam. Yàlla na Yàlla aar ko ci bépp yàqu-yàqu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Jërëjëf.
Kër gi képp koo xam ne yaa ngi fii, Yàlla na Yàlla yëkkati la, gën laa yëkkati. Yàlla yëkkati na sax, ndax Yàlla gën laa yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Ndax barab bi moom ku ne xam na ko. Ku ne xam na ne barab la boo xam ne buy dimbali islam la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dimbali leen.
Allahumma.
Yàlla aaral leen boppam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Imam Bachir, kontaan nañ lool ci xam-xam bu rafet bi. Tey ñu doon àndoon ak moom Imam Bachir, doon waxtaan ci wàllu aj ak lépp loo xam ne rek moo aju ci aj. Waaye feggoon ci tamit Seyda Absa Fall mi nga xam ne moom dama naan ko yow, macha Allah, jigéen gu mën góor nga. Seyda, ginnaaw bi ñu rafetlu xam-xam bi ak taxawaayu sëñ Bas bi, Imam Bachiru ci xam-xam bi ak ndaw loo xam ne def na mu jëmmaa bu toll noonu.
Waaw.
Jiite ko. Yan kàddu ngay tàggoo?
Am naa ay soppee Ndar, ay ñu baax. Numéro bi na ngeen ko jël, bu leen xeeb dara. Na ngeen ko yónnee te na ngeen ko ne ñun ay soppee Seyda ngeen yónnee. Ndax mbaar moomu jóge fa, tabax nekk fa, ndax ñun ñëpp fa fa Yàlla ñu am ci yool bi. Di ko jaajëfal bu baax, Oustaz. La ñaanal yow tam bu baax. Di ñaanal ki nga xam ne moom moo may li daara, muy Bugaan. Yàlla na ko Yàlla fay. Teel ko ay tànkam, loo ko wax yusabbit aqdaamakum boobu Yàlla wax. Yàlla na ko ci Yàlla dugal. Mais di ñaanal xale yi, Pauline ak Cuun ak ñi nekk ci ñoom Farmous. Farmous damay wax moom it ko jara ñaanal la. Ndax jàmbaar la. Day nekk ci kaw, di nekk ci suuf, nekk fépp. Comme ni ko xale yi di defee. Donc personnel bi maa ngi leen di ñaanal. Ndax xale yi ñu jàmbaar lañu.
Ndeysaan.
Te xale yi ñu bëgg kër gi la.
Dëgg la.
Xam naa ci lu bari, damay nekk ak ñoom.
Dëgg la.
Mais yal na Yàlla fay leen seen taxawaay, mu metti, mu sedd, mu tàng, mu naaj. Ñu ngi jàpp, découragé wuñu benn yoon. Kon personnel bi yëpp nga xam ne ñooy personnel des médias, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla fay leen li ngeen liggéey ci kër gi. Yàlla fay leen ko, oustaz, di leen jox rendez-vous àjjuma, incha Allah.
Incha Allah. Mu mel ni lii la leen doole daara indiloon, ginnaaw bi ñu santee gërëm imam Bàcci ak Ma Abdou Guèye mi nga xam ne ñoo doon coordonné, macha Allah, conférence ba, waaye ñoo coordonné tamit émission bi. Di sant di gërëm Gantour, mook dëkk yi dend lañ. Maa ngi fa am institut boo xam ne oustaz Salla, oustaz Ndaw, waaye oustaz Diallo, ñoo ñëpp ñu nga fa, ñu ngi leen di siyaare. Waaye di siyaare tamit Cuun mi nga xam ne moom ak soxnaam si tey monsieur madame ñoo taxaw si yëf yi.
Di ziyaare tamit Farmous comme ni nga ko waxee. Ak Senior mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi.
jàmbaar la.
Waaye di ziyaare tamit ki nga xam ne Oustaz Birahim Niang ñoo doon ànd ak Wallaay tey mu am Xanaa di leen dig rendez-vous rek ajjuma bii di ñëwaat ci beneen borom xam-xam, ci beneen tomb ci xam-xam.
Cheikh bi. tey dafa xaw a jàpp rek.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seen.